Kanam mën nañu ko. Waaw, kon maa ngi tolloon ci ne jigéen bi lislaam ñëwee da ko jox xàq yu bare bare yoo xam ni xañoon nañ ko ko. Bokk na ca ne dafa war a dund, bokk na ca mooy dafa war a moom, mën naa moom, dafa sañe moom ni góor sañee moom, sañe soppax ni ko ci alalam itam. Bu dee ci lu mel ne miiraas masalan, léeg-léeg nga gis góor jigéen ëpp, maanaam ëpp le góor lu mu am, léeg-léeg gis góor ëpp le jigéen fenn lu mu am. Loolu ñi xamul miraas ñooy jàpp ne rek ak tooñ la ci am, waaye benn tooñ amu ci. Léeg-léeg jigéen jël cër bu ëpp li góor di jël, comme bu fekkoon benn doom bu jigéen rek moo fi ne tey, moom la fi góor gi bàyyi, bu faatoo doom jigéen boobu nisfu lay jël, mooy xaaju alal ji lay jël. Waaye léeg-léeg góor ëpp le ko léeg-léeg, loolu ak maandu la. Suñ borom ci li kon xaq yooyu yëpp mu jox ko. Bokk na ci xaq masalan kenn suñu koo mayee te moom àndu ci, bokk na xaq boobu lislaam moo ko jox. Gis nañ yonente bi wax ne al ayimu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadanu fi nafsiha. Bu dee jigéen ju mas a dem kër, kooku moom ci moom moo sañ a maye boppam, maanaam moom mooy cay ànd bu wér ñu doog ko bàyyi. Bu dee jigéen ju mas a dem kër nag, faw ñu diisoog moom ba mu ànd ci. Su fekkee dafa noppi kese, ñoo xam ne loolu mooy ak àndam, wa isnuha sumatuha. Ko loolu gis nga yonente bi xaq boobu am na sax ku ñuy wax Xansa bintu Xidaam al Ansariya, baayam da ko maye te andu ca, mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man sama baay dama maye te damaa jekk rek ñu ne ma may nañ la diw. Yonente bi ne ko wax baayam ne ko dindil sëy bi, mu dindi sëy ba. Xadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari. Ba tey bokk na ci xaq yi ko lislaam jox mooy mu sañ a génn ci sëy bi bu ko neexee. Gis nañ soxna Thaabit ibnu Qays moo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de Saabit awma lenn lu may jàmbat ci moom, lu may ni daal mënatuma ànd ak moom. Yonente bi ne ko ndax can gi mu la joxoon mën nga ko delloo, muy jardin bi mu la joxoon, xadiqa bi mu la joxoon mën nga ko delloo? Yonente bi mu ne ko waaw, mën naa ko delloo. Mu ne kon Saabit bàyyi ko. Maanaam nga xam ne moom sañ naa génn ci sëy bi itam. Loolu ay xaq la yoo xam ni lislaam moo ko joxe, moo ko jox. Bokk na ci xaq yi ko lislaam warlul bi mu ñëwee mooy dafa sañ, dafa war a xam, dafa war a jàng comme ni góor di jànge. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi imaamul Buxaari net li ne jigéen ku ci am benn xale bu jigéen, ayyuma rajulin kaanat indahu walidatun fa allamaha fa axsana taalimaha wa addabaha fa axsana taadibaha fa lahu ajraani. Képp koo xam ne am nga xale bu jigéen, lijjanti ba mu jàng ñu yar ko, yow am nga ñaari tuyaaba, am nga ñaari yoon. Bu ñu dee fay ñeneen ñi benn, yow ñaar lañ lay fay. Loolu day soññee ci ñu jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa këram ay soxnaam moo leen doon jàngal, ku mel ne soxna Juwayriya bintul Xaaris wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma fekk ma toog, mu ne ma kaay ma jàngal la baat yoo xam ne boo ko waxee di nga ci am tuyaaba ju rëy. Tàmbali di ko jàngal subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Soxna Aïsa radiyallahu anha, ku ne xam na ne moom yonent bi dara wax ne seen xaaju diine leen ko jële ci moom. Moom moo doon ab daa déggoon diine, daan jàngale diine, ñu di ko laaj. Abu Musa al Ashari wax na ne lu ñu mas a lënt dañuy ñëw ci soxna Aïsa laaj ko, bu ñu ko laajee dana am lu mu ci xam, lu mu ci jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ko nettali ci xadis rek mat na 2000 xadis ak 210. Zuhri, imaamu Zuhri danaa wax ne xam-xam yi doomu aadama yëpp bu ñu ko dajale woon ak xam-xam yi soxna yonente bi, ci lay doog a tolloog xam-xamu soxna Aïsa ngir bari lu mu xam. Buñ seetloo ku mel ne Ummu Darda, nga xam ne moom ku ne xam na ku jàng téere yi rek wala ngay jàng lislaam di nga xam ne lim nettali ci xadis ak kenn xamu nu mu toll. Am na ku ñuy wax Fatima bintu Alaay Diini Samarqandi, nga xam ne baayam dafa demoon Tuxfatul Xukkaam bi ñëpp xam, Tuxfatul Fuqaha ba, waaye moom da ko jàng ba mokkal ko ba dégg fiq ba àtte yu bari bu masaa ñëw ci baayam moom moo koy tontu. Moom soxna soosu nga xam ne kiñ ko may soxna, ñu bari ñëw nañ bëgg koo takk, baayam bañ. Benn waay dem ku ñuy wax Abu Bakrinil Kasaani dem saraatéere ba sarx ko, bàyyam doog koo may kooku soxna. Masalan jàng dafa bokk ci lislaam, comme ni suñu wax soxna maam Astawaalo, nga xam dafa mokkaloon alxuraan, daa jàngale di jàngale xam-xam boole ci. Soxna maam Astawaalo bokk na ci lim siiwee mooy mësta fanaan guddi te naafilawul alxuraan la daa naafila ñeent raakaat wala te kaamil bépp day tari. Soxna maam Jaara noonu. Kon yooyu ay xàq la yoo xam ne muy war a xam, loolu lislaam da ko gàddul jigéen. Bokk na ci xàq yi war a bokk ci société bi, li fi xew mu di ci am kàddu. Lu mel ne masalan tànn njiit, Te loolu mooy seere, wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu la suñu borom wax. Mooy jigéen dafa war a seere, war a joxe kàddoom ci mbooleem li xew ci biir société bi. Loolu xaq la joo xam ne lislaam moo ko gàddul. Bokk na ci itam lu am solo mooy diine yi njëkk, lu mel ne juif yi, ñoom dañuy jàpp ne lanu génne àjjana jigéen ñee ko def, moo def pexe ba góor lekk ca lañ leen aaye woon meññet moomee ba jëlal àjjana. Loolu nag lislaam bi mu ñëwee dafa défendre jigéen ci loolu, wan leen ne jigéen yoonam nekkul ci loolu. Fa waswasa lahuma shaytaan, maanaam seytaane moo fexe ba ñoom ñu génn fa, waaye du jigéen moo def loolu. Bokk na ci def li lu am solo loo xam ne lislaam defal na ko jigéen bi mu ñëwee, mooy dafa wane ne góor ak jigéen ñoo bokk benn cosaan. Aaya bi sëñ bi wax na ko, lii mu wax ne yenn diine yu njëkk yi ñoo ko doon wax. Boo gisee alxuraan dafa wax ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, mooy yéen a bokk benn cosaan fuñ jógee. Yemut ci loolu, bi ci wàllu atte yim tëral muy jaamu yàlla yeeg lislaam ji yépp, li ci yàlla sant góor moom lañ sant góor, moom lañ sant jigéen, ñoo ci yem. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayiba. Maanaam góor ak jigéen lu ku ci def lu baax rek la ca yàllay fay loolee la lay jox, moo xam góor nga wala jigéen. Fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin minkum min dakarin aw untha, wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare, ba ci maqaamay diine yi muy nit yàlla yi, cër yi ñu am ci yàlla, loolu góor ak jigéen ñoo ci yem. Ndax gis ngeen ne ci lislaam dafa am ay maqaamaat, ay étape yoo xam ni nit yàlla yi seenu dox foofu lay jaar. Dinaa koy misaal ci nit ki mën naa nekk muslim, mën naa nekk ci islam rek, nekk jullit, di woor, di julli, di def yëpp, waaye xolam gëmagul dëgg-dëgg gëm. Bis bu dëggee gëm, xolam gëmee dëgg dëgg ngëm nag, ci lañ ko tudde mu'min. Bu weesoo foofu danañ ko tudde ihsaan masal muy dem. Loolu aaya bi wax ne qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wala ma yadxulul imaanu fi qulubikum moo koy firndeel. Mooy yow ñoom ay muslim lañ waaye nekk kuñ mu'min. Buñ gisee aaya bi nga xam ne ci la maqaamaat yépp dajale na, nga xam ne mooy ci saani maqaama yi ci alxuraan, dañuy gis ne jigéen fu ko ci fu lislaam tudde góor rek, fu suñu borom tudde góor rek, day tudd jigéen fa wet. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaat waddaakirina allaha kathiran waddaakiraat. Nga xam ne maqaam mu ci wax rek, daraja ju mu ci wax rek, ni ko góor mën a amee noonu la ko jigéen mën a amee. Ba ci fonction bi nga xam ne moo gën a rëy ci lislaam te mooy jàngale diine boobu, suñu borom dafa wax ci alxuraan ne ni ko góor di defee noonu la ko jigéen di defee. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad yaamuruna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuna salaat wa yutuna zakat wa yutiuna allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Nga xam ne ni góor di jàngalee diine noonu la jigéen sañu jàngale diine itam noonu la. Te itam gis nañ ci lislaam wala ci diine, rawatina ñi nga xam ne ñooy laal ci tasawuf, muy ñun ñi ak ñi bokk ci tarixa yi, dafa am ay darajaat yu ñuy wax siddiqiya. Dañuy wax ne ñi jege yàlla la ci gën a kawe mooy ak yonent, waaye ginnaaw yonent siddiqiya moo ci topp. Siddiqiya nag nga xam ne fi la góor yàlla yépp di dem, donte mën nañ caa rawante. Siddiqiya boobu gis nañ jigéen, suñu borom saxalal ko jigéen ci alquran, muy soxna Maryam wa ummuhu siddiqa. Gis nga ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Nga xam ne ambiya yooyu ba bañ jàllee rek nabiyina wa siddiqin moo ci topp. Siddiqiya boobu nag jigéen mën naa am martaba moom. Gis nga soxna Mariam àgg na foofee, te àggoon na ci malaayka yi di waxanteeg moom, muy gis malaayka yi ñuy waxanteeg moom. Wa id qalat al malaykatu ya Mariam inna allaha astafaaki wa taharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin. Kon da ngay dégg ne jigéen ak góor ñoo yem fa yàlla. Bu dee ci kër gi nag la yàlla organisé kër gi, jox góor mu jiite kër gi, kilifteefu kër gi mu jox ko ko, waaye def ay loi yu bari itam ak ay acte yu bari ak ay mbir yu bare bari, ay droit yoo xam ne jigéen da ko am, waaye am waajibaat, ay warteef yoo xam ne da ko war. Góor gi noonu am ay xaq, waaye am ay warteef itam. Loolu organisation la boo xam ne l'islam da ko def ci biir kër gi. Waaye bu ñu génnee kër gi, góor ko góor rek en tant que góor, jigéen en tant que jigéen, ñoom ñaar ñoo yem fa yàlla, ñoo bokk lu ñu leen sant. Ku ci góorgóorlu gën a baax, yàlla gën laa fonk. Inna akramakum indallahi atqaakum. Bu ko defee itam Martaba yi ni ma ko waxee, ni ko góor mën a amee noonu la ko jigéen. Gis nga soxna Mariam mi bari na góor ñu bari moo leen gën. Inna Allaha astafaaki la ko suñu borom wa taharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin. Bari na jigéen ñoo xam ne ay góor yu bari ñoo leen gën. Kon lislaam xamul loolu, xamul xaajale bi nga xam ne moo am nii. Suñ jamono ji nag bëggoon na maa gën a continuer, mën na maa yem foofu, waaye suñ jamono ji day gis yeneen jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg a jëlaat nag ba ci xaq yi ci biir kër gi, ñu bëgg ko boole nag ca jël dugal ko seen bopp ak di parparloo xàcc jëm ci seen côté. Loolu it ba tey beneen jafe-jafe la yoo xam ne xëy na ñeneen mën nañ cee wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Barakallahu fiik sëñ Ahmadou Mbacké. Xam naa ne waxtu bi mi ngi.